Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, yàlla na Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala boole ñu ci ahlul Quran. Jëlee nañ ci Abi Hurayra ci riwaayu Imam Muslim, Yonent ba alayhi salaatu wasalaam mu ne: "Laa tajaalu buyootukum maqaabira", bu leen def seen kër yi comme ay bàmmeel. Mooy inna sheytaana yanfiru min al bayt alladi tuqraw fiihi suratul Baqara. Yonent ba alayhi salaatu wasalaam mu ne seytaane dafay daw ci kër goo xamante ne dañ fay jàng suratul Baqara. Xam naa du ñàkk di nga ne ma: "Man de, wax dëgg Yàlla, mënumaa jàng suratul Baqara ndax mokkalu ma ko." Téléchargel sa téléphone Alquranul Karim, nga jël suratul Baqara nga koy teg muy jàng Alquran ci biir néeg bi wala ci biir kër gi. Bul ko mës a sàgganee, ndax bépp jëf boo xam ne lislaam da ko jàngale pour maanaam seytaane di daw kër googu noonu, fexeel ba góorgóorlu ci loolu, ndax bari na ay diggante ak ay divorce yoo xamante ne seytaane moo nekk ci biir kër gi di liggéey, di yàq ay digganteeg yu bari bari ba sëy bu tas am ci ak leneen ak leneen. Seytaane day liggéey loolu. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu la waxee ne la dee leen jàng Baqara ci seen biir kër yi, fexeel ba nga góorgóorlu, même boo ko mënta jàng, téléchargé ko sa téléphone nga teg ko muy jàng Alquranul Karim wala suratul Baqara ci biir kër gi. Waaye waxuñu la nag nga teg ko Alquran ji di jàng, nga dem toog làng sa waxtaan di waxtaan. Déedéet, loolu Alquran daf koy tere. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne: "Wa ida quri alqurana fastamiu lah wa ansitu." Borom bi subhaanahu wa taala mu ne bu ñuy jàng Alquran, mu ne na ngeen déglu te ngeen nopp, laallakum turhamun, bu ko defee Yàlla yërëm leen. Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xamante ne dañuy góorgóorlu ci Alquranul Karim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.